Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Mbokki jullit yi tedd yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu santee suñ borom subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoñam ak ay saxaabaam ak jëwriñam ji nga xamee ne si mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy Xaadimu Rasul. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital si nuyoo bi njabootu Xaadimu Rasul gi, muy suñ way jur yi fi teew ak suñ bàjjan yi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Xam naa dañuy bañ a lim ndax ku lim doo matal, waaye ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu tamit mbokki taalibe yi nekk fii ci Côte d'Ivoire, di si jiital sëriñ Magumba Thiam ak sëñ Aydara Sey ak mboolem taalibe yi fi nekk yëpp. Ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel ci bis bi. Di nuyu tamit Cheikh Mouhamadul Mourtada bu Cheikh Abdoul Ahad, moom mi nga xamee ne bis bu melee nii ginnaaw Yàlla moo ko melal nii, ndax moo amal, moo fàttaliku bis bi nga xam ne moom la fi Sëriñ Touba jaaroon. Bis bi nag mu tànnal ko Soxna Jaara Buso radiyallahu anha, mu tànnal ko ñu ko ci fàttaliku, di fàttaliku ak dundam ak ay melokaanam yi nga xamee ne si moom la fi nekke woon. Xam naa danañ si jéem a indi tuuti ay jukko rek pour mbooloo mi fi teew mën see jariñu, ndax jëmm la joo xamee ne lim indi ci Sénégal ci ay jukko yu rafet ak liggéey bu rëy, buñ ci ko doon fàttaliku fa tabaarakallaahu njariñ kese lay doon. Waaye di beral nuyoo tamit sëriñ Bachiru Xaadim Awa Ba, nga xam ne moom sama mag la di sama xarit. Yàlla dogal na ki ma ko tudde sax mi ngi fi Abidjan, ànd ak yooyu juróom bu jigéen mi ngi fi. Loolu seede lay doon. Fa tabaarakallaahu mu ànd ak suñuy rak sëriñ Sidi Mouhamed, sëriñ Cheikh Marema, sëriñ Cheikh Matilay ak doomam sëriñ Modou Antamar, ak fa tabaarakallaahu délégation bu yaatoo yaatoo yaatu ànd ak ñoom ñëw ci bis bi ngir wuy si way juróom bi sëriñ Murtada, ak wan na ko ne cër bi nga xamee ne jox na ko cër bu rëy rëy si moom la. Bu mënoon a indi Sénégal gépp, Sénégal lay indi. Waaye fa tabaarakallaahu indi na délégation bu yaatoo yaatu. Li may wax biig si guddi rek ñëw na sama kër, xam naa boobu ay 1 heure wala 2 heures du matin jot na, yëkkati xaalis bu baree bari jox ko sama soxna, ne ko teraanga ji nga xamee ne ñi ma àndal délégation bi damaa bëgg nga taxawul ma leen, di taxawul ma leen li ñuy jëfandikoo lépp, yow laa bëgg nga toggal leen ko, di leen ko jox. Yëkkati xaalis bu baree bari bu takkoo takku jox ko. Man na seede sëñ Cheikh Marème boobu mi ngi nii toog fekke na ko. Kon loolu lépp ab cër la ak considération boo xamee ne jox nañu ko. Maa ngi leen di seedeel ne oto bi ma mujj a jox moom sëñ Bass ay millions la. Mu yëkkati ko muy oto bu rafet bu yéeme yéeme boo xamee ne Q7 la, nouveau modèle. Q7 nouveau modèle. Sëñ keroog bi mu koy indi di ma ko jox, mi ngi ma fekk sama tool ya ginnaaw Pekes. Sëriñ Cheikh Marème mii keroog moo doon dawal oto bi, moo ko indi ba si kër gi, fekk ma ñuy waaj a julli tisbaar, ñu nuyoo waxtaan. Sëñ Cheikh Marème ne ma, ma ne ko xam naa ne ginnaaw ñëw nga, damay waaj ànd ak yow dem Touba. Mu ne ma kaay xool oto bi ma yor. Ma ñëw, ma génn taxaw xool ko. Mu ne ma oto bi nu ma ne ko macha Allah, oto bi da rafet na. Mu ne ma yaa ko moom. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Ma ne ko nu mu demee? Mu ne ma sëñ Bass moo la ko jox. Xam nga loolu teraanga mënu koo gën a rëy. Te oto bu cher la, Q7 new modèle, ñi xam kii yooyu moom laa yor di ko dawal, moom la ma mujj a jox. Fa tabaarakallaahu di def defin yu rafet si njaboot sëñ Xaadim Awa Ba gi. Bu yàggul rek biñ mujjee dem Màkka, yóbboon na Saaliw moo ñu àndoon ak sama yeneen mag yoo xamee ne da leen a jël yóbbu leen Màkk, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne buñ ko doon lim du jeex. Xam nga bu ñuy lim, bu ñuy wax doomu aadama naan ko ndax baax na, dañ ne ndax ay mbokkam ñoo ko wax. Bu fekkoon ne li muy def ci àll bi rek la koy def te yemalewu ko, du ko def ci njabootu sëriñ Xaadim Awa Ba gi, kon loolu dañ naan xëy na day def faneen, waaye li muy def ci ay mbokkam la ko jiite. Loolu nag ñu ngi ko koy seedeel. Ñun nag duñu waxal kenn loo xamee ne Defu ko, ndax fa tabaarakallaahu ñu ngi sant Yàlla, suñ borom mi ngi ñuy teral, bàyyiwuñu, te ku def lu baax ñu seedal la ko. Lii may wax moo ko def, te ni ma koy waxee sama rakk yi toog xam nañ ne lii may wax noonu la demee. Kon loolu ñu ngi leen koy seedeel, di sàkku ngeen ñaanal ko mu gudd fan, ngeen ñaanal ko mu wér, ngeen ñaanal ko mu yàgg fi, ndax bu fi yàggee kat wax dëgg Yàlla liggéey bi sëñ Xaadim Awa Ba sumboon di ko def dina ko gën a mën a fesal, dina ko gën a mën a leeral. Kon nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool. Ñu jàll si Sayyidatuna Mariama Jaaratulaahi Buso. Soxna Jaara Buso jigéen la woon joo xamee ne jigéen ñëpp ak góor ñëpp war nañoo roy si ay melokaanam fa tabaarakallaahu. Ak dundam lu gàtt la, waaye dafa fees dell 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 ak i ngëneel ak jukko yu rafet. Te jukko moom la suñ borom subhaanahu wa taala soxla si doomu aadama. Doomu aadama ju mën a doon te jukkoom rafetul, suñ borom amul si moom soxla. Ndax bi muy tagg Sayyiduna Muhammad alayhi salaam, si jukko la ko tagg moom suñ borom subhaanahu wa taala. Wa innaka la ala xuliqin azim, jukko ju rafet rek la tagge. Soxna Jaara keroog suñuy nopp bi muy dem si kër Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu, dafa xas. Xam ngeen luy xas? Dafa taxaw xas ne fii ma jëm tey jii dinaa fa jur ab yonant. Bu fekkoon ne suñ borom tëjul buntu yonant ne du wàcce yonant, kama fay am ab yonant lay doon. Waaye nag Amina mi nga xamee ne mooy way juru yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ëpp ma itte, gënuma ragal Yàlla, ëpp ma pasteef. Daan na jox leen ma kaamil be. Ñu jox ko kaamil bi, mu daal di ubbi, dool li saxaar la ko doon def. Bi mu ubbee jàkkaaroog aaya boo xamee ne dañ naan ko maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima. Mu daal di tëjaat, daan ne giñ naa si Yàlla, màggug Yàlla, ne suñ borom subhanahu wa taala bu fekkoon ne tëjul yonant yi alayhimu salaam, ne yonant bi mooy Seydina Muhammad moom mujjug yonant, fee ma jëm dinaa fa am ab yonant. Loolu jigéen ñu nekk war naa taxaw xas loolu. Foo buñ la boo jëmee sa kër borom kër nga ne fee ma jëm dinaa fa jur lu ñuy soow, dinaa fa jur lu ne fàng. Daan ne waaye nag ginnaaw yonant moom suñ borom tëj na ko, dinaa fa am koo xamee ne àdduna sépp danañ ko dégg, dinaa fa am ab jant. Kon ñi ngi daaneel suñ kàddu, waaye Sëriñ Basiiru dafa waxoon ne bala ñoo daaneel suñ kàddu ñu santal ko bàjjanam, xaritam, bàjjanam soxna Baali Muntaxa, ñu santal ko ci taxawaay bi nga xamee ne seq na ko ak moom, muy xaritam, di wëllëreem, di am di jàmmam, di léppam, di bàjjanam. Sëñ Bas nee na soxna Baali, sëñ Basiiru nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal, ndax bàjjan mooy baay. Yaag soxna maam xari ak mbokk yi nga àndal yépp, nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant ñëpp, di am mbégte lool ci bis bii nga xamee ne dañ koo tudde soxna Jaara Buso radiyallahu anha, te soxna Jaara Buso lépp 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 di ngëneel ci moom. Nga xam ne jukko yi ñu lim si moom benn rek buñ ko jëfandikoo mën nañ si am tax ak àddina ak àllaaxira. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ak ñëpp, di ñaan suñ borom defal ñu ak njéggal, defal ñu ak texe, defal ñu ak mucc, defal ñu xewal yu baree bare ba kenn ku nekk la tax a ñëw fii nga am su lu kawe sa njot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Abdoul Ahad di taxawee jataay bi ci fii nga xam ne sore na ak Sénégal. Kon dafa mel ne bu ñu fi ñëwee war nañu wax ak bokk yi nga xam ne ñoo fi nekk, ndax tukki dafa am solo, ndax arab yi dañuy wax ne tasafar taxannam fa innam taxannam taallam. Tukkil ndax nga xame amee ca, boo ca amewul dara it di nga ca xame. Kon ñi nekk fii te sori Sénégal, buñ jugee Sénégal ñëw ba fii war nañ leen wax dara lu leen di jariñ. Bis bi ñu tudde Soxna Jaara, ragal naa ne jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk fii ak seen doom yi fi juddoo war nañ buñ fi jugee jànge ci. Man nag ma jël exemple bu gàtt, nit ki boo koy roy da ngay gis lum jëf wala nga dégg lum wax. Comme Soxna Jaara raw na leen yéen jigéen ñi fi nekk, xool leen Soxna Baali te roy ko. Ku ko roy Di nga jaar ci yoon wa soxna Jaara jaaroon, ndax yoon wa soxna Jaara jaaroon rekk la jaar moom.
Cey soxna Bali Muntaxa jàmbaar ci.
Jigéen nag la waykat ba doon wax naan jaan ju góor ak ju jigéen dangar ya, ab luggukat xàmmeewu leen ca jat ya. Ju la ci màtt boo luggul mu rey la, ku xeeb jigéen ci diine yàpp nga Yàlla. Ma ñëw ci Sëriñ Basiiru Mbàkke Xaadim Awa Ba mi nga xam ne moo waral sunu teew fii. Sëriñ Bas man sama xarit la, te du man dong, waaye liy wane ne nit ku am valeur la. Xam naa ay chef d'entreprise yu bari yoo xam ne dañoo tëj seeni activité ñëw, man ci laa bokk ak samay xarit yu ma àndal, ku mel ne Mohamed Silla, ku mel ne Cheikh Mbaye Guèye, gis naa fi ak sëñ Cheikhouna Ridis ak ñeneen ñu mu mënta lim. Buñ tëjee seen ay activité jóge Dakar ñëw Côte d'Ivoire ngir moom, loolu war nañoo xam ne jikko moo koy waral. Ndax doomu aadama yi mën ngaa luye ay chaise, mën ngaa luye bâche, mais doomu aadama yi kenn mënu leen a luye. Te xewle diggante réew ak réew, képp koo xam ne déplacé wu na réew ak réew ñëwal la ci bis, war ngaa xam ne kooku am na foo egg ci moom. Wolof nag dafay wax ne koo wax ne xaw ma nu ma koy def, nam la defa tax. Sëriñ Basiru, nit ñi kenn mënu leen a jënd, jikko rek nga leen jënde. Sama kalaas gu mën a bañ gii, ku leen coloniser rek ci jikko nga leen téye. Ndax wax dëgg Yàlla deñ nañu réer te am nañu reer. Kon sa jikko moo ñu fi indi, te saa boo parewul ci ñun du ñu dellu. Loolu itam Sëriñ Bass, ma lay xamal ne njëkke woo ko ci ñun, ci say bokk nga ko njëkkee. Léegi am na ko ko wax, yëg naa jumaa ji ñuy tabax ca Kébémer, 100 millions ya nga fa joxe, ba nga ko waxee ak ba nga ko joxee matul weer mu mat. Barki démb man ak yow ñuy wax ci xaalis bu jëm si ci yow, nga ne ma bu ñëwee ca jumaa ja la jëm, tax ay millions yu bari la. Kon li ma gën a fonk ci yow mooy fii nga toll, ku fi mas a toll boo deful attention rek dinañ dégg ci yow frasque, wala ñu dégg la ci réseaux sociaux yi, wala ñu yab yoon wi, wala sëñ bi jaare ko ci yow. Yow de kenn du yab yoonu murit jaare ko ci yow. Man damay ab murit boo xam ne sëñ Tuubaa laa gëm. Li ma wér te wóor mooy képp koo xam ne li ngay doxee, bu fekkoonte ne Sëriñ Tuubaa dellusi na, doo ci àndal dara, mën ngaa doon sama kilifa. Ndax sëriñ bi moo fi nekkoon nag ci saaxir ba jóge fi, waaye saaxir si comme ñun ñi fi des ñoo ko war a sàmmal. Dañoo war a fexe ba kenn du bëtt ñag bi. Sëñ Abdou Lahad nag nee woon na buñ bëttul ñag bi itam nañ fexe ba itam li koy ruur bañ a juddoo ci biir. Nañ bàyyiwaat xel sunu kilifa yi. Sëriñ Muntaxa ñi ngi koy ñaanal mu yàgg lool te wér. Damay wax ne koo xam ne bu la sëñ bi digalee nga def, bu la teree nga bàyyi, nga am njort ci ne sëñ bi lii la bëgg te jëfoo ko, waxoo dëgg, bu la digaloon doo def. Ndigal waroo bàyyi ba dégg ko ci làmmiñul sëñ bi jëf ko, wala nga dégg mu tere la nga bàyyi. Boo xamee ne bëggut lii da nga ko war a bàyyi, boo xamee ne lii la bëgg da nga ko war a daal di def, waaye waroo xaar bañ jox la ndigal. Kon kàddu bokk yi laa yoroon, xamuma woon sax fan lay tàmbalee, ndax ñaar ñi nga xam ne ñoo séq bis bi muy soxna Bali Muntaxa ak Serigne Bass ni ñu demee ci man, damay bañ bu ma waxee tuuti xaabaabal. Donc maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaam ala man tabaal huda. Jërëjëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.